Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala almabuusi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Noo ngi ci almabxatul xaamis, radaatuhu sallallahu alayhi wa sallam. Nampuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñuy jàngale ci juróomeelu mabxas bi ñu nekk. Ginnaaw bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad juddu na, ndeyam Amina nampal na ko 3 fan wala gën jaa gudd 7 fan. Ginnaaw bi soxna suñuy wax Suwayba, nga xam ne mi ngi woon ci ron Abu Lahab, nekkoon koo xam ne Abu Lahab a ko yilif, jot naa nampal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad daana wax ne man day maag Abu Salima Suwayba nampal nanu, Suwayba nampal nanu. Urwatu bnu Zubayr rahimahullahu taala wa radiya an abihi nee na Suwayba mii day Abu Lahab da ko goreel. Bi Abu Lahab faatoo, am na ñenn ci waa këram ñu ko gént mu nekk ci melowu ñaaw. Ñu laaj ko ana loo taseel bi nga faatoo, mu ne li nga xam ne jot na ma dajeeg moom day du jàmm, xanaa rek daa di junju ab xóot-xóot bu nekk ci suufu baaraamu deyam ne ñang ma fay màndal, ndax goreel goo xam ne goreeloon naa ko Suwayba. Keroog bi ko Suwayba waxee ne ko soxna Amina yeeweeku na, am na ca mbégte moo xam ne tax na sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala yërëme ko loolu nga xam ne junj na ko ci biir gént gi. Ibnu Battal rahimahullahu taala bi muy sara Sahih Buxaari dane xadis bii day mënees na cee jàngate ne ab yéefar léeg-léeg ñu jox ko ci jëfam yoo xam ne bu doon ko gëm Yàlla ak jaamu Yàlla lay doon, mën nañ ko caa jox dara. Daane Aba Lahab ci gént gi nee na màndal nañ ko biir sawara ci goreel gu mu goreel Suwayba ci xóot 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 soosu. Loolu ak wayfal la ci mbugal. Ibnu Xajar fi Fatxil Baari nee na xadis bi day wane ne ku wedd Yàlla jëf ju baax mën na koo jëriñ àllaaxira. Mu daal ci teg ne waaye loolu nag wuute na ak zahirul Quran, ndax alquran dane wa qadimna ila ma amilu min amal fa jaalnaahu habaan manthura. Ginnaaw bi mu daal di indi tontu ci xadis bi daan ne Bayhaqi nee na li nga xam ne daa Wér ci ne daray lu baax ab yéefar mënu ko am, dañ koy naax saayal. La muy tekki mooy du doon lu leen di muccal ci sawara wala mu leen di dugal àjjana, waaye nag dagan na mu doon lu leen di waye faral lenn ci mbugal yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Kon Suwayba bi mu ñëwee bégal Aba Lahabin ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko xanaa yëgoo woon ne Amina jot naa am gone ci sa mbokk mi ñoo Abdullah, dane ko yow mën ngaa doon as gor, demal. Loola amal na ko njariñ te fekk sax boobu ma nga biir sawara. Suwayba itam nampal na Hamza radiyallahu taala anhu, bàyyi tax la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Abu Salima ak Hamza ñoom ñaar bokk nañu ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kenn ku leen nampal, kon ay mbokki nampale lañ. Yonente Yàlla Muhammad loolu ko Suwayba defal lu mu nangu woon la te daana ko jokk bu baax a baax ci ak dundam. Bokk na ci ñi nga xam ne yar nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak ndawam, Ummu Ayman, ñu ko daan wooye Baraka alxabashiya. Diirub lim nàmp ci Suwayba nag taxul mu yàgg, li ko Ummu Ayman jota yor itam ci yar yàggut lool. Yàlla dogal ay jigéen bàyyi ko Taif ñëw, ndax loolu seen baax la woon, di gëstu gone yu ñu nàmpal. Bokk ca ñoom Xalimatu mi nga xam ne doom la ci Abu Duayb Abdullah ibnul Xaaris as-Saadiya. Ba ñu ñëwee ñu gaaral leen gone ya nga xam ne mooy gone yañ bëgg ñu yóbbu leen, waaye kuñ ca gaaral yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buñ la waxee ne ah bàyyil xel ne ab jirim la day ndax baayam néew fi, danga ko fay bàyyi dem soo yoon. Soxna Xalima radiyallahu taala anha bi mu amul genn gone gum yóbbu te ñam àndaloon ñépp yóbbu nañ ay gone, ci la daal di ñëw daal koy jël, ci la ñëw daal di koy jël. Soxna Xalima ak borom këram ba ñuy wax Alxaaris di doom ci Abdul Uzza, biñ jëlee ngone soos yi nga xam ne moo mujj doon kilifa képp koo xam ne mi ngi ci kaw suuf si tey ab jullit muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yëg nañ ne barke bu rëy dugg na ci seen loxo, ndax dañuy nettali ci siira mbaam ma ñu waroon bi ñuy ñëw yeexaayu ab doxam sax daa mel ne jéego yi da ko yokk, seeni gëléem soow ma daa gën a joox, seenu jur itam noona. Namp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere siira yi, soxna Xalima nettali na ko di ci melal bi muy ñëw Màkka ak ba muy dellu ak li nga xam ne gis na ko ci barke boo xam ne ma nga tàmbalee feeñ ci bim jëlee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñaari at jotee jàll, soxna Xalima delloosiwaat na ko, indil ko ndeyam. Booba nag ma nga nimse woon lool mu des ak moom, waaye am na lu tax mu delloosi ko. La taxoon mu nimse itam moo di barke bu yaatu bi nga xam ne Yàlla da koo feeñal ci diirub li yonent Yàlla Muhammad di nekk ci ay loxoom. Yabal gi nga xam ne yabal nañ ko yonent Yàlla Muhammad mu ànd ak jigéen ñooñee dem ca kaw ga, Donte loolu aade arab la woon, am na ci ay sew-sew yoo xam ne danañ ko ci jàngate. Bokk na ja yaroo ca kaw ga day tax doomu aadama day dëgër, day may am xelam itam ak set. Ndax xam ngeen ne dëkk yu mag yi daa bari coow, ab yëngu dafa bari. Boo yaroo ca kaw ga nag, riirum oto yaag coowul nit ñaag lépp danga cay mucc. Àll bi day maase selaw. Da ngay mucc itam ci yenn tawat yi nga xam ne mbooloo ma daje ca taax ya moo tax loola man faa am, ak xeeti saxar yi nga xam ne day indi ay talaw saat ci wàllu jaww ji. Bu dee kaw ga nag moom danga fay amee njooxe loo xam ne lu set lay doon, rawatina jamono jooju Màkka ña fa daan ñëw ci ay xeet yu baree baree bari ngir aj ak ñëw di yaxantu, dañoo tax dëkk bi daanaka waxtu wu nekk rek mi nga am ay jafe-jafe. Bu ngeen seetloo sax jamono ji kuy tukki di dem Màkka faaw mu am yenn xeeti vaccin yu ñu lay defal ngir mbooloo fu ñu dajee rek day indi ay jafe-jafe. Loolu moo tax ñi nga xam ne ay yarkat lañ, dañ leen di dénk ñu bàyyi xel wér-gu yaramu seeni xale, di leen yóbbu ci ay warab yoo xam ne ngelaw lu set dafay am, ndax loolu day jeexital ci gone gi ci mujj ci ak dundam. Baraana ay xeeti tawat yoo xam ne yenn yi sax mi ngi jëm ci wàllu xel. Ñi nga xam ne ñoo yaroo ci taax yi, nga xam ne taax yi day mën a xat lool, kër gi daanaka maanaam xataayu kër gi day doy waar, du nekk kër gu yaatu, du gu nekk kër gu xat mel ne sunu taax yi rek, tax kër ya nga xam ne moo fa nekk 300 mètres carrés rek, nga bëgg faa nekk ak njaboot gu bëree bëri. Ñooñu xataayu barab day jeexital ci xatu doomu aadama, day jeexital ci xatu doomu aadama. Nga yokk ci itam waajur yi dañ leen a neenal ba daanaka amuñu jotug di leen yóbbu léeg-léeg ca dëkk yu mag ya, ñu fay am ab diir di fa noyu ngelaw yoo xam ne dana baax ak ñoom. Te xam ngeen ne bokk na ci li nga xam ne xam nañ ko bu baax a baax ci wàllu yar, am solo gu mu am solo ngay génn ak gone yooyu nga xam ne dañoo yaroo ci taax yi, di leen yóbbu ci àll bi, yóbbu ci tund yi, ci joor yi, dañ yóbbu ci xur yi ñuy xool. Loolu da leen di ubbi. Abdul Malik Ibnu Marwan rahimahullahu taala daana wax naan bëgg gi ma bëgg Walid day am na ngaañ lu mu def ci moom, ndax Walid ku mënoon a yàq la ci làkku arab. Suleymaan nag moom nekkoon koo xam ne ko am fasaaxa la, ndax Walid daa nekk góoru ndey, ci ron ndeyam la yaroo. Suleymaan nag moom dañoo dëkk woon mook ay bokkam ca àll ba. Loolu moo tax niñ déggee làkk wi dafa set lool. Su ngeen ko seetee, ñi nga xam ne ñoo yaroo ca àll ba ñooy gën a xam yenn nat yi, ñooy gën a set aw làmmiñ ñi nga xam dañoo yaroo ci taax yi, ndax taax yi moom daanaka ñëpp fa daje. Làkk woo fa yóbbu rek daanaka ngir mu nekk làkk woo xam da nga koy sàmmonteeg moom mu set du day jafe lool. Kon yóbbu gi ñu yóbbu yonte Yàlla Muhammad mu dem ca kaw ga yaroo fa, loolu jeexital na ci setug làmmiñam. Dana ko dimbale itam ba yenn yàq yi nga xam ne mooy dal ñi nekk ci taax yi moom mucc na ca. Fi ne boo ko xooloon ci ñi nekk ci taax yi, làkk wi nga xam ne moom laa gën a xam muy làkk wolof, léeg-léeg boo leen ko boo déggoon ñu koy wax da ngay gis ne dañ ci am ay yàq yu doy waar sax, te noonu rek lañ ko mën a waxe ñoom. Saabaay xaram bi mu yeew ci buntu kër gi, xar bi mu yeew ci buntu kër gi, ab xar kenn du ko wax, xaram mi mu yeew Am xar mi lay sant, xar mi kenn doo xar bi. Ab xar am na waaye du borom ñeenti tànk. Ndab la loo xam ne si sunu mag ñi daanañ ci xolli gerte. Ab xar bokkul ak am xar. Làkk bi lañ lay wax ab làkk. Ab làkk kenn du ko wax, donte ab làkk am na, aw làkk la ñuy wax. Làkk wi nga xam ne moom la Sàmba di wax, aw làkk bokkul ak ab làkk bi nga xam ne moom leneen la. Moo tax ñoom daanaka duñu xàmmee ay santi waat ak yu mel noonu, seen yoon nekku ci lu mel noonu. Dañuy wax lu reelu loo xam ne si da nga xam ne ñii seen yoon nekku ci ñoom. Te la ko def mooy yaroo ci ay taax, mooy def lu mel noonu. Dañoo kaw kawewul, donte ki kaw kawe lool te taaxewut itam mën na ko indil mu ñàkk a yeewu ci yenn yi, ndax yu amut ca kaw ga rek li ci gën a bari bu ko fekkee ci taax yi mën na koo indil ay jafe-jafe. Mën na ñëw ci taax yi di fi yéem loo xam ne yéemuwut waaye da koo xamut. Kon yittewoo saw làkk mbir la mu am solo. Doon naa ko wax démb. Salaful umma dañ daan soññee ci jàng làkku arab ndax mën a xam alquran, waaye ngir mën a xam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar yónnee woon na bataaxel ci Abu Musa al Ashari di ko wax ne ko nañ jàng bu baax a baax al arabiya, ndax xam na ne buñ ko jàngee ba xam ko rek dana leen dimbale ci ñu xam lislaam ji, ndax lislaam ji li ci ëpp solo muy alquran ak sunna ci làkku arab la ko Yàlla sama borom wax. Yonent Yàlla Muhammad mi yónni woon tam arab la daan wax. Ibn Taymiya rahimahullahu taala nee na luxal arabiya ak xam ko loolu fardun waajib la, ndax dégg alxuraan ne dégg sunna daa war ci jullit bu nekk, te loolu balaa mën a am da ngaa dégg làkku arab. Maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajibun. Alimaamu Shaatibi rahimahullahu taala nee na alxuraan ko ko bëgg a dégg faaw nga dégg làkku arab. Weneen làkk woo xam ne da nga ko caa jànge mën na laa indil ñàkk dégg gu set. Del wax ne ashariatu arabiya, nee na sharia ji arab la. Bu dee arab la nag kon kenn du ko mën a dégg lu may da ngaa dégg làkku arab dégg gu set a set. Loolu moo tax nooni lislaam yi xam lool làkku arab li muy tekki ci biir jullit ñi, moo tax ñu gën a soññee, gën a tasaare yeneen lahajaat yi. Boo demee ci yenn réewi arab yi da ngay fekk sax ñu bari ci ñoom duñ déggate arab léegi, ay lahajaat la ñuy wax, li ñuy wax al amiya. Boo demee Mauritanie da leen fekk ñu am lu ñuy wax lu tudd xasaaniya. Boo demee Égypte da nga leen fekk ñu am seen lahja bopp, nga dem Arabie Saoudite nga fekk seen lahja bopp. Lahajaat yooyu daanaka moom la ñuy gën a sax jox yitte, ndax xam nañ ne làkku arab mooy li leen mën a yeewale ak seen diine, moo leen mën a yeewale ak alxuraan, moo leen mën a yeewale ak sunna. Bu ñëwee ci suñu réew yi itam gis nga yeneen làkk yi nga xam ne si moom lañ fi gën a jox doole du làkku arab, donte suñ mag ñi fi nekkoon ñoom joxoon nañu itte lool arab ci seen mbind ak saa bu ñu demee bay bind loolu lañ daan bindante. Te boo ngeen demee ci archive yi da ngeen di fekk mbind yu yàgg-yàgg yoo xam ne si tubaab bi bi mu fi nekkee sax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay kilifa ci wàllu diine bu daan bindante ñoom arab lañ daan bind, ñoom dañuy am ñu leen koy tekkil kay. Waaye bu fekkee dañoo dem ba làkk wi nga xam ne ci la lislaam ñëw kenn joxatu ko yitte, su boobaa kon dégg alxuraan dégg sunna day nekk lu jafe-jafe. Loolu moo tax sonn ngir fexe ba nit ñi jàng làkku arab ba dégg ko da leen di dimbale ngir ñu mën a am relation bu rëy rëy ak jote ak seen diine muy alxuraan ak sunna. Bokk na ci li Yàlla sama borom dogal mooy soxna Alima bi muy ñëw gone gum yóbbu dem nàmpal ko la bëggoon, waaye dem na bay waaj a ñibbi te yaakaarul ne dana am kum yóbbu, ndax kañ ko gaaral baayam néew fi, te di nàmpal koo xam ne baayam néew fi, wax dëgg Yàlla doo ca jële ngirte lu bari. Waaye sun borom Yàlla subhaanahu wa dogal rek mu daal di jàpp ci Yàlla daal di yóbbu sallallahu alayhi wasallam. Ba mu koy jël itam taxutoon mu yaatu lool ca jël ga, Ubbeekuwut lool ca jël ga, waaye bi mu ko téye nag gis na ne gone gi ma téye day ndekete ci la Yàlla def barke bi. Xoolal koo xam ne ba ngay jël gone gi yaa ngay am lu la metti lool, yaa nga naan man day sama jéego ya yëpp daanaka naax saay na, ak dëkk baa jóge ni mu soree, ñi ma àndaloon ñëpp kenn ku ne am na gone gu muy yóbbu, waaye man awma gone gu dul ab jirim. Ndekete booba Yàlla am na lu mu dëxañ ci biir. Mu ne loolu day ñun suñ dund gi lu mel noonu da ci am lu bëree bëri. Alxuraan nee na léeg-léeg nga sib dara bañ ko, sa bakkan du ko bëgg, fekk Yàlla denc na ci yiwu bëree bëri. Fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al allahu fihi xayran kathira wa asa an takrahu shay'a wa huwa xayru lakum. Abdullah Mas'ud nee na ab jaam dana yittewoo wàllum yaxantu, yittewoo wàllum pal, ba Yàlla sa borom yombalal ko ko, waaye borom bi gis ne kii day yaxantu mi bu ca wéyee dana dem sawara, palam gi bu ca wéyee dana dem sawara. Borom bi daa di nangu pal ga, daa di génne ca loxoom lam yoroon ci alal. Su ko defee day mujj daa defe ne cata ko jàpp ak dama gaaf ak diw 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 maa ko jiitu ci yax am yaxantu, bi mu ñëwee gis nga ni ma jiitoo, te fekk ne booba loola mooy ngëneel ci moom, ndax borom bi xam na ne lii nga xam ne mooy alal ji mën na koo dugal ci loo xam ne waliyaasu billaahi mën na caa dem sawara. Bokk na ci ñeewante gu Yàlla sa borom di ñeewante jaamam ñi, mooy bu leen di jox wërsëg da koy teg ci xam-xamam moom Yàlla, xam-xam bu mu am ci jaam bi, xam ne lii mooy li gën ci moom, waaye du ko teg ci li jaam bi namm ak li jaam bi bëgg. Yow mën ngaa bëgg nangam te fekk nangam jooje baaxul ci yow, Yàlla bu lay dogalal da lay dogalal la nga xam ne moo baax ci yow. Yow mi nga xam ne da ngay baay wala da ngay yaay, léeg-léeg nga gis ko ci sa doom mu ne ala mikk rek xaati ko ne dana jël nangam, waaye nangam yooyu xam nga ne baaxul ci moom, nga daal di koy jox leneen. Soxna Xalima bi muy ñëw jàpp ne dana am gone gum yubbu goo xam ne baayam dana am koom, ñam àndaloon ñépp kenn ku nekk Yàlla baaxe ko kum yubbu, moom dem na ba bëggoon a ñibbi sax, waaye daal mu wax boroom këram ne ko tee ñoo far yóbbu gone gee nga xam ne kenn amul ci moom yaakaar naam, waaye nag moo gën ñuy dem ak loxoy neen. Te booba ndekete sun borom Yàlla subhanahu wa taala dencal na ko ca gone googee loo xam ne ak dundam ak dundu borom këram dana ca soppi ko. Léeg-léeg yow doomu aadama ñu gaaral la dara ci sa dundu nga xaw koo bañ, benn soxna lay doon, wala am yaxantu lay doon, wala daal ab liggéey lay doon, mel ne daal jubuwu ko, waaye nekkete li nga koy ñàkk-ñàkk jubu du tax nga mën caa mucc, faw Yàlla dana la ci dugal, ndax Yàlla mi la ci dugal xam na ne lii saw yiw ci la nekk, saw yiw ci la nekk. Te borom bi xam-xam ba daa yaatu lool, te doomu aadama xam-xam ba daa gàtt lool. Kon atte Yàlla yi nañ xam ne lépp aw yiw la. Yàlla léeg-léeg mu xañ la, waaye ci biir xañ gi da lay jox. Léeg-léeg mu xañ la, bu la leeraloon lan moo tax mu xañ la, da ngay xam ne dalaa jox waaye xañu la. Moo tax am njortul rafet ci sa borom lu am solo la. Am njortul rafet ci sa borom, boo doon sàkku dara sax te amoo ko rek, bu mu tax mukk nga daal di ñaaw njortu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Jàppal ne Yàlla dalaa dencal leneen loo xam ne bu yegsee rek da nga xam ne ah lii moo taxoon Yàlla xañ ma lee. Bokk na ci barke bi nga xam ne feeñ na ci mooy soxna Xalima bu masaana yebal ak juróom ñuy dem di sàmmi sax, dañuy gis ne ak juróom daa wuuteeg juri ñam dëkkal ca barke bi Yàlla sama borom def ci ak juróom la ñuy for na ko Yàlla naatale.
Soow ma nga xam ne mooy bàyyi ko ci ak juróom na muy bëree. Loolu lépp li muy tekki mooy barke. Xam ngeen barke mbir la mu ama am solo moo xam ne sunu borom da koo def ci yennat. Am na ñennat ñu ko Yàlla def, am na yennati barab yu ko Yàlla sama borom def. Bu dee ko mel ne yonent Yàlla Muhammad, barkeelu ci moom mën naa taxaw ci ñaari tomb. Benn bi mën nañoo barkeelu ci jëmmam ba muy dund, lum laal, bu dee kawaru boppam gi la, bu dee lum daan jàppoo la, bu dee lum daan sol la, loolu lépp barkee nga ca. Ñaareel mooy barkeelu ci li nga xam ne moo bàyyi ko ci Yàlla jaar ci loxoom, muy waxyu, muy jëfandikoo diine ji mu fi indi, jàpp ci shari'am, jàpp ci ak njubam, jàpp ci sunnaam. Loolu itam day indi barke bu rëy rëy ci dundu doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yitte jure jum joxoon soxna si ko nàmpal muy Suwayba, daana ko jokk lool, daana laaj mbiram itam. Loolu bind la nuy jox ci sàmm kóllëre. Ku la defal lu baax nga bañ koo fàtte, di ko nemmeeku, bu fa nekkatul ngay nemmeeku ak njabootam. Ñu bëree bari ci nun ñii léeg-léeg ñu am jafe-jafe foofu. Ba ngay doon ab donga amoon nañu la daan taxaw lool, nga xam ne Yàlla ci boppam rek moo leen xiiroon ci sa jëmm ji, ñu lay toppatoo ci li ngay naan, li ngay sol. Waaye boo demee ba doon mag ba Yàlla jox la yenn cër yi, daanaka doo leen bëgg gisati sax nag. Loolu itam wax dëgg Yàlla ñàkk kóllëre rek dafa doon ñàkk kóllëre gu méttee métti sax. Sallallahu alayhi wa sallam nag moom mooy jàngalekat bi, moom matal kóllëre ci moom la dëppee. Képp ku koy am ku nekk ci moom nga koy jëlee. Badar ba mu ca jugee jàpp mbooloo mu bëree bëree bëri, am na ku ñuy wax al-Mut'im Ibnu Adi. Xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam bi soxna Xadija génne àddina, Abu Talib génne àddina, doon na dem Taif di fa wuti ndimbal, far Yàlla sama borom dogal mu am fa jafe-jafe. Bi muy duggaat ci dëkk bi, Mut'im Ibnu Adi mi moo ko boolee ko njabootam, ñu indi ko ba ci dëkk bi. Jëf jooju fàttewu ko, donte Mut'im dugg ci lislaam bi muy faatu ab yéefar la, waaye yonent Yàlla Muhammad bi ñu jugee Badar daa waxoon ne mbooloo mii ma téye day, su fekkoon ne Mut'im mi ngi doon dund, bu ne ma woon naa leen bàyyi ma bàyyi leen, ngir lan delloo kóllëre ci lam ko defaloon démb. Yonent Yàlla Muhammad yemut ci sàmm kóllëre digganteem ak soxna Xalima, waaye mbokk mu bokkaloon nàmp sax muy Shayma daana ko jokk. Bu ngeen demee ci xasootu Xunayn dana fa feeñ lool. Abu Lahab goreel gum goreel Suwayba ngir wax gum ko wax ne ko soxna Amina am na doom, loola jural na ko ñu wayefal mbugal, donte lañ wayefal taxul mu bari lool, waaye loola am na lu mu ko jural. Lool luñ ciy jàngee mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tolluwaay bi mu am fa Yàlla. Abu Lahab goreel gum goreel Suwayba ngir am mbégte ci juddug yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokkam moomu noonu nga xam ne mooy Abdullah am gum am doom, te Abu Lahab kaana mushrikan, bokkaale katu Yàlla la woon, ca la dee itam, ku noonu woon yonent Yàlla Muhammad la itam. Bu dee ne moom la Yàlla fayee loolu, fa kay fa kon jaam boo xam daa gëm suñu borom Yàlla, waaye daa bëgg yonent Yàlla Muhammad, te ak bëggam mu feeñale ko ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ ko mooy ci lenn. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du gëm lu may dama ko gënal doomam, gënal ko baayam, gënal ko nit ñëpp. Hadis bi dajale na xeeti mbëggeel yi am yëpp, ndax am na mahabatu ijlalin wa i'zam, bëgg ngay bëgg sa baay, bëggoo nga koy bëgg, maanaam bëggug màggal lay doon. Am na mahabatu ishfaq, mooy bëggug ñeewante ak yërëm, mooy gi baay di bëgg doom. Am na mahabatu mushakala, mooy bëgg ngay bëgg sa moroomi jaam ñëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na man bëgg ngi may bëgg yow daa war a féete kaw bëgg ngay bëgg mbooleem ñii nga xam ne tudd naa leen. Alayhi salaatu wasalaam nee na màndargam ngëm Yàlla bokk na ca bëgg lansaar yi.
Mandargam nifaaq bokk na ca bañ lansaar yi. Waaw, bu fekkee ne maanaa daa bokk ci mandargam gëm Yàlla bëgg ko toppoon yonent Yàlla Muhammad, fa kay fa kon topp ka nga xam ne bëgg ka nga xam ne moom lañ toppoon muy alayhi salaatu wasalaam. Beneen bi ci topp te man koo jëriñoo ci sunu masala mi mooy gis ngeen aw tur lu doy waar la. Kenn ku nekk sa tur nii boo seetloo dana am lum feeñ ci sa dund. Turu yonent Yàlla Muhammad, Muhammad moom ku ñu sant la fa Yàlla, ku ñu sant la fa malaaka ya, ku ñu sant la ci bokki yonenteem.
Ahmad, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions. Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32.
Mi ngi judd ci wan weer? Rabiul awwal. Rabi xam ngeen na weer la woo xam ne wu ràññeeku la, woo xam ne bu ñëwee day naat, moom la ñuy wax lool li, maanaam tur wi laay wax, tur wi. Ana ko ko jur? Amina. Amina man ngaa jël ci tur wi al amnu gi fii di kóolute. Ana ku ko doon rewle? Xanaa al ashifa. Ashifa mooy alqaabila, mooy yaayu Abdurahman ibn Awf. Shifa mooy luy saafara. Ana ka ko ku ko yar? Xanaa Baraka radiyallahu anha. Ñaar ñi ko nampal muy soxna Xalima ak Suwayba. Suwayba mën ngaa jële ci tur wi sawaab gi firi yool. Xalima mën nga cee jële alxilmu gi firi ak lewet. Nga xam ne daanaka yi ko séq yépp ci ay tur da ngay gis ne sunu borom Yàlla am na lum jeexital ci ak dundam. Moom nag ku bëggoon gaat nga la ci tur, ci turi barab ak ci turi ay jëmm. Xar guñ xar dënnub yonent Yàlla Muhammad, ñoo ngi ci tomb boobu. Xar guñu xar dënnub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ci tomb boobu. Borom bi nee na alam nashrah laka sadrak, moo ndax dama ubbi wut sab dënn, ndax dama la ko ubbilut. Ibnu Kathir rahimahullahu taala nee na am nañu ne liñ jublu ci alam nashrah laka sadraka mooy guddi gi muy rañaan borom bi daa ubbi dënn bi. Noonu mu amee ca guddi googe itam ni ko Maalik ibnu Sa'sa'a netle, loolu dàqonte wut ak dënnam bi nga xam ne dañ koo xar. Booba ma nga ca kaw ga ca soxna Xalima di namp, maanaam fan yam fa nekkoon. Anas ibnu Malik nee na yonent Yàlla Muhammad nee na Jibril daf maa fekk may fo ak i gone, mu daal di ma ne ciix, daal di may nërmeel xar sama xol bi, daal di cay am lumbuum ca génne, daal ne ma lii moo nekkoon cërub seytaane ci yow, daal di koy raxas ak ndoxu zamzam, daal di maanaa tappaat fa nga xam ne fa la bàyyi ko moom xol ba. Gone yam àndaloon ñu daw ñoom ñëw, daani Muhammad rey nañ ko. Nee na biñ may gàttanu ndeysaan, ñi may gàttanu seen xar kanam mi ngi soppeeku lool, ndax da jàppoon nañ ne dee naa bu yàgg. Anas nee na loolu doon naa ko gis ci ak ab dënnam, jeexitalu ñawaat googu ñu ñawaatoon dënnam bi doon naa ko gis ci bi muy dund daan doon naa ko gis ci moom. Utbatu bnu Abdillah Sulami radiyallahu taala anhu nee na Jenn waaye daa masa laaj sallallahu alayhi wasallam ne ko yow sa mbir njëlbeen nga nu mu demee? Mu ne ko man day dama doon nampi fële ca Banu Saad. Benn bis ma ànd ak genn gone ñu nekk ci sunu jur. Booba sax la nu yóbbaale ci ab yóbbal taxul mu bari lool, wala yóbbaale wuñ dara ci ab yóbbal sax, wala na axudu maana zaadan. Léegi ma daal di wax sama mbokk mi ne ko demal nga indil nu ab yóbbal. Mu daal di dem, ma di ko xaar ci jur gi. Ma jekki-jekki rek gis lu mel ne ay tan ñaar, kenn ki wax moroom ne ko ah huwa ndax moom la? Mu ne ko waaw. Ni ñu daal di ñëw daal di may defeenal, dégg nga, biñ ma defeenalee ñu daal di xar saa biir bi, daal di génne sama xol bi, daal di génne ñaari lubu yu ñuul. Kenn ki daan ne indil ma ndox moo xam ne yuur lay doon, mooy glace. Ñu daal ci raxas sama dënn ba mu set wicc, dégg nga. Mu daan neewaat ko indil ma as-sakina, ñu daal di koy indi. Loolu nag mbiru maanaa la, ñu daal di koy sotti ci sama xol bi. Kenn ka daan ne dóoral ko ab tampon, ñu daal di may dóoral benn tampon, muy xaatamu nubboo bi ne woon fii nii. Lu mel ne ab nen la woon, boo ko tiimee nii da nga koy gis, lu mel ne ab nen la woon. Lan lañ mën a jariñoo ci xissa boobu? Xissa bii liñ ci mën a jariñoo mooy Yàlla daa teel a waajal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne nit ñi dañ koy xam. Xam nga Yàlla bu ko waajaloon waajtaay woo xam ne dañ naan moo ne yonent Yàlla Muhammad de xol bi setal nañ ko ba mu set wicc, waaye doonut lu nit ñi jàkkaar lool, bokkut ak li nga xam ne moom nit ñi dañoo jàkkaarloo ak moom, ay nit man ko fekke ko, ñu man ko, ñu nettali ko ci moom muy lu wér. Ba noppi sax ñaw ñaw fa nga xam ne fa lañ xaroon ñaw ñaw ba mu des jeexit joo xam ne Anas nee na gis naa ko. Da nga ci jële itam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla jox isma di ko musal, booba bi muy doon gone la, li doon cërub seytaane ci moom dañ ko daal di dindi, te booba gone la. Yàlla daal di koy ràññetle ak yeneen gone yi ci des yépp. Abdullah Mas'ud nee na yonent bi nee na amul kenn ci yéen lu may nga xam ne dees na ko booleeg kim lëkkalool ci jinne. Ñu ne ko ba ci yow, mu ne ba ci man, waaye man Yàlla daf maa dimbale ci sama bos ba tax na maanaam daa wommat, du ma digal lu may lu baax. Xeetu yonent Yàlla Muhammad waroom xam-xam yëpp juboo nañ ci ne ab yonent Yàlla da koy muccal, du ko indil ay jax-jaxeel yu koy yàqal waxyu. Loolu nag feeñ na ci bi yonent Yàlla Muhammad di doon ndaw, moo tax ni ko Yàlla sama boroom feeñale lépp luy wane daa mucc ci seytaane da caa nekk. Cër boobu nga xam ne ñaxar biir ba dañ ne ko lii mooy cërub seytaane ci yow, loolu day tekki ne doomu aadama ju mën a doon ak lu mat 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 ci xam-xamam ak lu mat mat ci ragal yàllaam, teewul rek am na cërub seytaane boo xam ne si mi ngi ci moom. Moo xam cër booba néew na, moo xam cër booba day cër bu bari. Loolu moo tax seytaane saa yoo jógee bëgg a def ak jaamu Yàlla day daal di taxaw feeñu la ci ñaari anam. Soo dee xalaat ak jaamu Yàlla gu ma war a def rek, fa saasa li muy njëkk a def mooy génn la ci, génn la ci. Su demee ba nga xam ne mënu la cee génne, masalan tey yaa xalaat ne guddi tey gi dinaa am ñaar rakka wala ñeent rakka yoo xam naa ko julli, li muy njëkk a def mooy génn la ci loolu, maanaam fexe ba nelawal la, tayel loola. Boo manantee nag ba jug di ko def nag, mu bëgg a yàq sa yéene nag, muy léegi ndax doo ko defaale, ndax mbooloo mi yëgaale ko ak yu mel noonu. Soo fexee ba loola moom nga mucc ci, dem ci ab ruq boo xam ne yow dong yàgg Yàlla la, mu bàyyi la ba loola sotti, mu ne léegi te nga ko waxtaane, nga ne ko waxtaane wu ma ko, du ma ko wax kenn, li ma def sama digg Yàlla la. Mu ne léegi kon leen mooy am ngoon kon nga yéem ko, nga di ko yéem, maanaam ni nga mane daal sa bakkan ba tax nga bàyyi ba ñëpp nelaw nga jug def loolu nga def, nga nekk ca loolu nag.
Su ko defee moo tax moom xeex ak seytaane, jànkonteeg ay mbiram du daañ mukk mukk li fekk yaa ngi dund. Ki nga xam ne xam na seytaane ab liggéeyam mu nekk di xeex ak moom, kooku Yàlla defal na ko tawfiq. Beneen mooy bu fekkee dañuy jëflante ak sunuy mbokk ak sunuy jegeñaale ak sunuy dëkkaloo, nañ bàyyi xel bu baax mbirum seytaane ci biir bu ñuy jëflante ak sunuy mbokk. Bu fekkoon ne sa mag daa am lu mu lay wax, bu doon ne sa baay daa am lu mu lay wax, bu doon sa rakk daa am lu mu lay wax, bàyyil xel bu baax ne jamono bi ngay jëflante sa jegeñaale yooyu wala say dëkkandoo, seytaan day ñëw moom tam taxaw, fexe ba jaarale fi sa digganteeg moom xil ak mbañeel wala iñaan ak yu mel noonu. Moo tax xoola waa ajana, suñu borom nee na laataa ñu dugg ajana la dindi li woon ci seen xol yi min xillin wa nazana ma fi sudurihim min xillin ixwaana. Xaatamu nubuwa gi ne woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa meloon ne nenu pitax, soo ko daana xool da nga koy gis. Kañ lañ ca def xaatam boobu nag? Benn boroom xam-xam day wax wax ju am solo, mu ne xaatam boobu xamuñu ndax yaa da ko judduwaale, xamuñu ba bi mu juddoo ba noppi lañ ko ko defal, xamuñu itam bi ko Yàlla sa borom di solo. Waaye xadis bi moom day leeral kañ lañ ko def ci moom. Mooy keroog ba ñuy xar, dégg nga, dënn ba lañu defaale ci fi tolloo ak mbagg mi xaatam boobu yi. Xar giñ xar biiram boobu itam nag am na fu ca xel mën a yem, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne ak fii technologie fi mu toll, nit mën na laa wax ne la waaw jamono jooju naka la ñuy mën a xare biir bi, dégg nga, maanaa defal ko opération boobu noonu ba noppi wëlbati ko daal di koy kiyaat, te jumtukaay yii fi am ni jamono amut. Bu dee ki gëm Yàlla moom day taslim li nas, maanaam bu ab yax xasee ñëw rek day nangu nas boobee, donte nasu ba daa wuuteeg am xelam. Waaw, ndax xel mi moo war a jébbalu ci nasu bi, waaye du nasu bi moo war a jébbalu ci xel mi, ndax nasu bi xam-xamu sunu borom Yàlla la subhaanahu wa taala, xel mi nag moom xam-xamu mbindeef la, moo tax daa am fu mu yem. Saa yoo xamee ne nag mbir yu mel noonu tàmbali naa ñëw rek, gaawal nga delluwaat ci inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Maa ngi jeexale ci faatu soxna Amina radiyallahu anha, ndax sëñ na maa sax loolu ci moom déedéet. Ibnu Ishaq rahimahullahu taala nee na Abdullah Ibnu Abi Bakr nee na yaayu Muhammad alayhi salaatu wasalaam soxna Amina mi ngi faatoo Abwa, foofu la faatoo. Boobu yonent mi ngi am 6 at, diggante Makka ak Madina. Da ko indiloon ay najaayam Banu Adi Ibnu Najjaar ngir mu seeti leen. Bi muy ñibbi nag ca yoonu Makka la faatu. Amina bi muy génn Makka di dem Madina mi ngi ànd ak doomam ji ñuy wax Muhammad ak ki nga xam ne moo yar salaatu la muy Baraka Umu Ayman. Am na Madina ay fan yooyu ba léegi ba ni Yonent bi salaatu di dund mi ngi koy fàttaliku. Bokk na ci li fer firndeel ne soxna Amina mi ngi faatoo Abwa, Yonent Yàlla Muhammad seeti na barab ba jamono bi muy umra ji ci amal Xudaybiya, booba seeti na ko. Xadis bi la ca nekk daa ndeysaan daw yaram lool, ndax daa ñëw ba ci barab bi mu toog daa di jooy ba jooyloo ñu newoon ci wetam. Mu ne damaa sàkk ko ndigal ci sama borom ngir seeti sama barabu yaay bi, mu jox ma ndigal, waaye bi ma ñëwee bëgg koo jéggalul Yàlla dafa dama déedéet, nanguwut ma jéggalul ko en tant que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi ana ban taxawaay lañ ci war a am? Xadis boobu nag imaam Muslim indi na ko. Bi may wax ni mooy xew-xew bu rëyee faaw mu metti, rawatina faatu. Faatu yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne xam ne ku xam rek dana xam ne dana metti lool, rawatina jamono jëm faatu. Jamono jëm faatu nga xam ne jamono yooyu bu dee gone gi day taq ci ndeyam lool. Mi ngi mel ne sunu borom Yàlla bi muy sant maam Ibrahima mu rey doom ji Ismaila, muy falamma balaga maahu sa'ya, nga xam ne dem na ba buy dox dana mën a ànd ak moom. Jamono jooju nga xam ne xale bi tàmbali naa taq ci baayam wala taq ci ndeyam, lu fa xew rek day daal di metti lool.
Sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne tàmbali naa xam ndeyam ba tàmbali di ko namm, ba tàmbali xam cofeel diggam ak ndeyam, boobee nag la Yàlla sa boroom ñëw akub dogalam. Daanaka 2 at dong la dund ak moom, ndax fa mu doon nàmpe ba mu fa amee 4 at, 4 at ya sax jot naa am ay weer yu mu jot a dugg ci juróomeelu at mi. Ginnaaw bi lañ ko indil ndeyam, mu des ak ndeyam ba romb juróom-benneelu at ci dundam. Diir boobu noonu xanaa kuy taq ci sa ndey day jot na nga taq ci moom bu baax a baax. Boobee la Yàlla sa borom ñëw ak ab dogalam. Nga yokkaat ci bi muy faatu, faatoowut ci dëkk bi diggante Makka ak Madina. Bu fekkoon daa faatoo Makka kon ay bàyyi taxam mën koo jël defal ko, bu doon daa faatoo Madina ay najaaya mën koo jël defal ko, waaye mi ngi faatoo ca yoon wa. Nga xam ne tamit gis na yaayam nii ñu koy jël di ko rob, mu am 6 at, mu war a ñibbisi nag ci dëkk bi Makka, war a fekk ay bagages yoo xam ne si ay yére yu yaayam daan sol ak ay dàll yu yaayam daan sol ak, te bañ koy denc mi ngi jàkkaarloo ak moom, te boobu ay atam taxul mu bari lool. Loolu xam ngeen ne bu ngeen ko nattee ci keneen ku ngeen xamoon nii rek tam yaayam faatoo noonu dana metti ci moom. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam amoon lool ak ñeewante ci ab jirim, ndax moom dëgg la sax jirim lam ca wax Yàlla ko ca wax loo, waaye moom da koo dund ak njirim dëgg da koo dund ci wetu baayam ak ci wetu yaayam. Maanaam baayoo la jirim la. Ana wa kaafilul yatimi fil jannati hakada, yonent yi mas naa wax ni man ak ku yar jirim nii la ñuy mel ëllëg, daal di def ñaari baaraam yi nii, xam nga yi sorewuñ dara. Am na ko mos a ñëw ci moom itam di ko jàmbat xol bi daa wow, mu ne ko da ngay raay bopp jirim. Waaw, luy daf nuy fàttali ne daa jaadu nuy bàyyi xel jirim yi, rawat na ñi nga xam ne seen baay daa faatu, amuñu luñ lekk, amuñu luñ naan, amuñu ku leen fat, amuñu luñ sol, nga leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, dana barkeel sa dund, waaye itam dana la dimbale ëllëg yawmal xiyaam. Seeti gi yonent Yàlla Muhammad seeti bàmmeelum ndeyam day wane fetliku gum fetliku taxawu sa ñaari wayjur bu ñu dundee ak bu ñu faatoo. Ba ñuy dund nga war a nekk seen wet, bu ñu faatoo itam nga war leen a bàyyi xel bu baax, ndax daa bokk ci almusahabatu fi dunya ma'rufan. Te bu leen fàtte ne yonent Yàlla Muhammad diggante bi ndeyam faatoo ak bi mu koy seeti ëpp na 50 at, ndax ba muy faatu 6 at la am, te keroog ba mu koy seeti maanaam mi ngi am 58 at. Nga xool li fi jàll lépp, waaye loolu lépp teewut rek mu yëg ne dafa war a seeti ndeyam. Ñëwut mbaa gisuñu boog ci siira luy wane ne mas naa seeti barabu baayam, te baayam mi ngi faatoo Madina, ñi ngi ko suul foofee ca ay najaayam. Loolu nag mën naa am mu dellu ci ne moom xabru ndeyam xam na ko, ndax du jot naa dund ak ndeyam ab diggante ba xam na fa ndeyam nekk, fekk na bañ koy denc itam. Bu dee xabru baayam nag moom booba moom amu ci xam-xam bu leer. Waaw, bu leen fàtte ne bi muy ñëw Madina booba daanaka mi nga am 53 ans am na ko. Loolu day wane ne kon ña fekke woon faatu baayam ba suul ko ñooña mën naa am nekkuluñu fa sax. Moo tax ngir nga fekk ci seero luy wane ne alayhi salaatu salaam seeti woon na barabu baayam doo ko ci gis, waaye barabu ndeyam moom da nga gis ne seeti woon doon na ko seeti. Waxtu wi nañ ma ko xoolal. Waaw, foofu de laa bëgg a taxaw. Waaw, fekkul Yàlla yónni ko boobu bi muy faatu, xam nga gone la, Yàlla yónnee ko. Te itam li ci firnde mooy li mu wax, mu ne bi mu ñëwee ci barab bi Di ko seeti booba daa jooy ba jooyloo ñi newoon ci wetam, ndax dane dama sàkku ndigal ci Yàlla, mu ngi seeti sama yaay, mu jox ma ndigal. Bi ma ñëwee mu bëgg koo jégalu, mu jox ma gànt. Waaw, lu xadis mi ngi say Muslim. Ñoom fekke wuñ fi lislaam ji, ni fekke wuñ fi lislaam ji. Waaw, fekke wuñ fi lislaam ji, du baayam du yaayam. Foofu nag indi na ay wax yu bare bari ci xam na yonent fi mu toll ci jullit ñi ci wàllu màggaay ak fi ñu ko teg. Tax na ñu bare bare bari dañuy am iskaal foofu daal. Fekk mbirum Yàlla nag demewul noonu. Yàlla moom kenn du ko natt foofu. Na ngay xool ci baay Ibrahima rek. Baay Ibrahima kay xam nga ne moo gën a leer ay mbir. Waaw, baay Ibrahima leer na nañ, doomi soxna, doomi kële itam Nuuxin itam leer na nañ, ak ñaari soxna yi Nuuxin sax ba tey, kaanata taxta abdayni min ibadina salihin fa xaanatahuma fa lam yughniya anhum wa qila duxula naara maa daaxilin. Yàlla yooyu yi tënk yi ñu tënk ñun tënku. Waaw, ñu tënk tënku. Ñenn ñi sax dañoo tabax yenn ulama yi ñoom dañoo tabax ci masala mi. Waaw, waaye buñ delluwaatee ci xadis yi nga xam ne moom dañoo mëneesu leen a raddu, te déedéet, kenn mënu leen a raddu. Xadis yaa ngi ci biir téere yu wér yi. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, yéen ñi jaaxle woon ci naka ngeen di def ba jàng à distance, jaaxle jeex na. Moo xam ngeen nekk ci biir Sénégal wala sax ngeen nekk bitim réew, noo ngi leen di présenter ay cours en ligne yu ni amal via WhatsApp pour képp ku bëgg a jàng ijji ngir mën lire arabe ci diir bu gàtt, alquran, moo xam am na loo ci jot a xam wala sax mosoo ko jàng, tajwid ngir gën a setal sa jàng, wéral sa jàng, ak itam jàng lenn ci diineem. Inscription yi ak mensualité yi mu ngi toll ci njëg lu jàppandi ànd ak yombal. Képp kum intéressé wala sax nga soxla ci ay information, mën nga ñu contacter ci 78 544 55 18.